Suuratul Alaq, lumb wi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ci turu Yàlla, yërëmaakoon bi, jaglewaakoon bi.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Jàngal ci sa turu boroom ki nga xam ne moo bind.
خلق الإنسان من علق.
Moo bind nit ki ci aw lumb.
اقرأ وربك الأكرم.
Jàngal, sa boroom mooy ku gëna tedd ki.
الذي علم بالقلم.
Ki nga xam ne moo xamle mbind ci xalima gi.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Moo xamal nit ki li mu xamuloon.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Déet, waaye wér na ne nit ki dafay bew.
أن رآه استغنى.
Su gisee boppam ne dafa woomal.
إن إلى ربك الرجعى.
Wér na ne delluwaay bi sa boroom la jëm.
أرأيت الذي ينهى.
Ndax gisoo ki nga xam ne dafay tere.
عبدا إذا صلى.
Ab jaam Muhammad suy julli.
أرأيت إن كان على الهدى.
Ndax gisoo ne su nekkoon ci njub gi.
أو أمر بالتقوى.
Walla muy digle ci ragal gi.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ndax gisoo su weddi woon te dummóoyu.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Ndax dafa xamul ne Yàlla ngi gis.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Déet, su ko bàyyiwul dinañu xëcc ci jubb bi ci jëwam.
ناصية كاذبة خاطئة.
Jubbub jë ab fenkat buy moykat.
فليدع ناديه.
Kon na woo gaawam ñi.
سندع الزبانية.
Dinañu woo wattukati safara.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Déet, bul ko topp te nangay sujjóot tey jege sa boroom.